Jërëjëf président Khalifa Sall. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, presse sénégalais yi ñuy seetaan ak fu ñu munti nekk. Di tàmbale sama kàddu ci jaajëfal suñu mandataire national, monsieur Déthié Fall, ndax liggéey bi métti na, diis na te coow li bëri na, attaques yi day jóge fu ne, waaye il a su garder le moral et le mental qu'il faut en tant que bon soldat pour continuer liggéey bi te dara perturbé wu ko. Ba tey mu dem def li mu war a def, def ko nag avec rigueur, ba Yàlla wone ci lii mu ci wone. Lii nag mooy Yewwi Askan Wi. Ku yaakaar ni mën nga atteindre Yewwi Askan Wi ci ay attaque, ay complot, ay manœuvre yoo xam ne day jóge fu ne nag ba foo ko foogewul, defe naa da ngay nax sa bopp. Li Cheikh Tidiane Youm di wax ni ku xamul luy laytaayu Yewwi Askan Wi di nga lot ci ay pexe yoo ko nasaxale, waaye boo moytul yow sa bopp yaay mujj surux ci pexe yooyu. Yewwi Askan Wi, c'est d'abord un esprit. Te seetlu nañ nag li dese adversaires yi fu ñu féete nag laa wax, ndax bu leen foog ni adversaires yi ñu sori rek lañu. Mooy léegi xëy suba moo ngoon jot ba ngoon jot di sos, di xool nu ñu defee ne dañoo bëgg a féewale Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko, wala Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Youm, wala Ousmane Sonko ak suñu sëriñ Mansour Sy Djamil. Yooyu ñun daf ñoo def reetaan, waaye loolu mooy pexe bu jeex ci noonu. Dem nañu ba xam-xam amatul, pexe amatul, wër di sos suba ak ngoon moo leen dese. Waaye Yewwi Askan Wi, li ko lal ak li ko téye, ku foog ni caaxaan dina ko fi dindi, da ngay nax sa bopp. Kon ñu dellu sant Yàlla. Ñaareel bi it mooy di ñaawlu, di naqarlu taxawaayu ministère de l'Intérieur, le nouveau défenseur d'une certaine société civile. Ministère de l'Intérieur, lii dafa firndeel ni caaxaan lañ fi nekkee, ndax koo xam ne nee nga def nga contrôle juridique ba jël liste Dakar ne dañoo tegle ay góor, waaye sa contrôle juridique mayu la nga gis ni listu national Benno Bokk Yaakaar dañoo tegle ay jigéen. Kon li mu firnde mooy liste Benno Bokk Yaakaar kenn contrôlé wu ko. Ba pare ñu bëgg ñu jox ñu jël leen au sérieux. Ku fi critiquer administration, ñu ne waaw, moom nii moom naa dafa bëgg a yee fitna. Foog ngeen ni lii jaadu na? Ñoom xanaa dañoo gumba léegi. Nu ñu mënee tiim liste ñaari jigéen ñu tegle leen 43e ak 44e, ñu ne gisuñu ko te acharné wu ci liste Dakar? Deux poids deux mesures yooyu nit ñi bëgg ñu continuer di ko nangu ci réew mi. Bu dul woon tey vigilance su Déthié Fall, dem jël temps xool, man bi ma wooyee wax ma ko, moom ak Khalifa, dama ko ne est-ce que Rokhaya du góor wala Maymuna du góor, ndax loolu mënul ne, ndax loolu day am léeg-léeg. Gis nañu ay góor yor jigéen turu jigéen wala jigéen yor turu góor. Mu ne ma xaaral, maa ngi jël dossier individuel yi pour vous dire que du lii mënatuñ ko wëlbati, parce que boobu ñoom xamuñu moom li mu doon xool lan la. Mu ne xaaral, ñu ngi may jox dossier individuel yi. Bi mu jëlee dossier individuel ba jël référence yi, xam nga bu ñu nee Maymuna Roqee Ndaw fille de Maymuna Njaay fille de, kooku moom amatul lu ñuy lam-laame. Kon ñii sérieux wuñu, dañuy tappale, dañuy jël liste Benno Bokk Yaakaar jàllale ko d'office, daa di acharné wu ci liste nag opposition bi, di xool ban virgule moo manqué. Moo tax keroog wax naa ko, Administration bokk na ci ñett yi ma lim keroog ne suñu moytul ñooy taal réew mi, parce que nit ñi mënuñu continuer di subir comme ça. Lu neex Macky Sall neex na leen, amul loi, amul règlement, loolu du yoon. Ñetteel bi nag mooy lii lan la firnde? Li mu firnde mooy Benno Bokk Yaakaar, yaakaaram tas na, mënul am liste nationale. Suñu tata Mimi, boroom xam-xam ju bari ji ak tegal gu rafet gi, waaye nag dafa natt, Yàlla da koo nattu, élection bu mu jublu rek moom day xalangu ba mbëq suuf lay def. Tata Mimi, doo campagne, bàyyi bàyyi ba beneen. Loolu la firnde, te gisuma lu ko mun a sauver. On accélère, on accélère rek, Mimi ngi ñëw ak dara mënu koo sauver. Beneen élection rek. Loolu moom dafay leer nañ. Ñi leen di layal lenn ci société civile bi, nga xam ne dem nañ ci télé yi ne déedéet, liste Dakar baaxul, waaye liste Benno Bokk Yaakaar baax na. Te Sénégal nag, politicien moo fi gën a sonn. Politicien moom ñëpp mun nañ ko critiquer, waaye moom amul droit critiquer kenn. Ku jóg ne politiciens yi, ku jóg dem ci télé bi ne man xam naa, waaw, politiciens yi, Benno Bokk kii, Yewwi Askan warul woon def lii, nangam nangam. Koo ci ne nag yow xoolal sa bopp, mu yuuxu dëkk bi yépp. Ñooñu ci société civile bi di leen layal fu ne ñu wër di leen défendre, lii mënuñu koo layal. Conseil constitutionnel éternellement incompétent, bii paa nag di nga compétent, ndax lii mënoo ko layal. Réew mi nag jàmm ci xaj, nañu joxante cër, parce que la loi c'est la loi. Te nag bu ñu jàpp ni ñaari cas yi méngoo nañu de, parce que ñun dañoo dem pour corriger avant le contrôle, loi may ñu ko. Ñoom nag lii après contrôle la, mënatuñu ko. Bu essayé na sax ni di def parallélisme, parce que njublang nañu njublang boo xam ne toujours nu ñuy def ba créer le doute ci boppu Sénégalais la ñuy def. Ñaari bokkuñu. Loi dafa ne avant ñuy def contrôle bi lii mën na ne, mais bu ñu defee contrôle ba ne validé nañu, mënatoo dellu si di def rectification. Déthié nee na bi muy génn foofu ñu ngi gis seen mandataire bi di daw si xëqat di dugg si. Xam naa ñoo ko ne ko njaaxum am na de, gars yi am na lu ñu gis. Benno Bokk Yaakaar bii ci liste nationale la, mënul am liste nationale. 53 députés yi bàyyi bàyyi ba beneen, loolu na leer. Waaye nag ba léegi dàqul beneen bi de, mooy parrainage dañ cee am benn bu ëpp. Loolu yoon da cee wax lu leer, jalu sax ñuy wax jurisprudence constitutionnelle, parce que la loi n'est même pas interprétable. Xam nga fu loi leer kenn du interpréter. Dañ ci am benn bu ëpp. Tata mi wax na ko, nee na dañ leen bëggoon woon sax moo tax ñu yokk ci benn. Moom xam na ni su doon loolu dañ ciy yokk 100 wala 1000, waaye duñ ci yokk benn. Daf leen rëcc, looloy dëgg ji. Kon Conseil constitutionnel, liste nationale kenn waxatu ko. L'ensemble des listes de Benno Bokk Yaakaar la ñu wax. Ils ont un parrain de plus, ils ne peuvent pas compétir. Lii nag mooy dëgg ji. Kon dafa am loo xam ne nag yéene la borooma ci mujj surux. Ñoom seen yéene bi ñu amoon jubal ko ci, waxuma la rek Yewwi Askan, waaye opposition bi yépp, ñoom ñoo ci mujj surux. Sénégalais yépp nag la ñuy waxal, réew mi ñun ñoo ko bokk. Réew pour mu dox, il faut que li ñu tëral ne lii mooy charte bi, ku mu war a appliquer wu ci yow mu appliquer ko. Moo xam Macky Sall la tudd, moo xam Khalifa Sall la tudd, moo xam yow it Sall nga sant sax di bon, moo xam Ousmane Sonko la tudd, ku mu war a dal ci moom rek na dal ci moom. Mais suñu bëggee jël loi bi di ko appliquer à géométrie variable, nit ñi duñ ko nangu. Loolay andi ay fitna ci réew mi. Ñu ciy woo ñépp nag, kilifa yi, keneen ak keneen. Lii lu leer naññ la, du lu ñuy lam-laamee. Ce que j'ai dit en wolof, c'est de commencer par féliciter notre mandataire national, monsieur.